La ca toftal it mooy ak woy. Yaar yi lu am solo la ci dundu nit ki. Gannaaw ba mu dëggoo ba noppi, na woy, nay muñ, te bum di yàkkamte. Ndax kum doon ci nun, Yàlla moom, Yàlla mi ngi ko yokk sak, mi ngi nu yokk sak, di nu yokk sutura, te loolu waru ko ci nun. Yàlla mi ngi nu yokk sak, di nu yokk sutura, te waru ko ci nun. Ndax xëy na liggéey bi lu ci bari dogal na ci coobareem, fii la tàmbalee woon. Gannaaw bi ñu bàyyi ko Kër Mbay Fall, bàyyi ko ba dikk fii it, ni ma koy waxtaanee waxtu wu ne, mel na ni metti woon na lool te taroon lool it nag. Waaye nag li ma wax léegi, dëggu gi ak dog gi ak woy gi ànd ak sax, loolu mooy tax nit ki lam bëgg ci lu baax mu mën koo am ak ñàkk a yàkkamte. Li ma waxee Yàlla it sax bi ñu ci toftalaate lépp it waru ko ci nun, ndax nun moom rek lañ bëgg, doon ko wër, dëggu ci, woy ci, jàpp ci. Lu mu doon it bu ko sooboon it mu ànd ak coono, ànd ak fitna ju gën a tar li ci doon nuru fitna, ànd ak naqar wu gën a tar li ci doon nuru naqar, ànd ak mettit wu gën a tar li ci doon nuru mettit. Te du tee xëy na mu dina mosal ci boppam lu ñu ko ñu di ko dund nun, bu ko kenn xamut it, kenn yëgu ko it, nu di ko yëg, di ko dund, di ko bànneexoo, ànd ak yooyu mu koy toxtal ci nattu yi ci kaw yëpp. Waaye sun borom day mel ni loolu la doon nuru lu metteeg lu tarak nattoog yëpp, du ko wëlbatiku muy xéewal ci nun ñëpp. Kenn ku ma nekk mu defal la ci sak ci sa bopp yow, ci sa wàllu adduna, loo xamante ni wóor na ne ku ne bëgg na di yow te bëggoo di kooka. Loolu nag du nun mbaaxam la, yërmandeem la, ndax li ma leen wax rek waru ko ci nun. Ndax koo xam ne ba ngay gont di jëm ci lu baax, ba ngay xëy di jëm ci lu baax, lu ne dégg nga ko, waaye Yàlla dimbali la nga amuk sax, ndax dafa am loolu it ndimbalal sunu borom la, du ngóora, jarul yëkkati mbagg wala dara, waaye ndimbal la. Ndax fii ne tëb song lu baax junni nit mën nañ ko def, waaye bu ñuy teeri ñaare mën naa doon sax juróomi nit mbaa fukki nit. Kon doole la ciy dugal nit. Loole Mawlaana Cheikh Abdul Ahad daan wax kullu mina saalihin, ña suñ borom lim ba ni ñëpp ñu baax lañ, jëf ju mu wax ni képp ku ko def ma tàbbal la ca, jëf jooje ju mat a yittewoo la, melo woowee lu mat a yittewoo la, pas-pas boobee lu mat a yittewoo la. Ndax loola ngëneelam lay doon ak tawfeexam, ndax ñooñee ku leen dabi ngëneelal Yàlla ak tawfeexam mooy tax nga mën a àgg ci loolu. Kon nag ñun ñëpp nu gën a feetliwaat sunu laxasaay. Xew-xew bi weesu, ndax Yàlla moom fii am na ñu fi nekkoon ñoo xam nekkoon nañ fekk ñun ba ñuy tàmbali fii te nekk ci kaasu segg bee dëkk ca. Te boobu fii nu toog nii tey nga xamante ni ku ko xool da ngay defe ni lii daa baaxoo woon a mel nii, boo koy xool ci image te sori. Te fekk fii bi may nekk fii toolu gerte la woon di doon toolu dugub, leneen ne fi, te mu àndoon ak ay coono lool, luy leer guddi doo ko fi gis, luy koy guddi doo ko fi gis. Waaye nag moom moo ne fi bàyyil boppam ci mbaaxam ay yërmande, dëgëru nu fi boppam ci mbaaxam ay yërmande. Am na nag xelum doomu aadama eggu ca, pexam doomu aadama eggu ca, waaye ndimbalal sunu borom rek moo ci mën a yóbbu ab jaamam. Loolu moo jur lii lépp. Barki démb sag bii mënu sagal ci Fathul Mubin, ku fi njaboot fii yëg nga ko, dund nga ko, foo jaarit yaa ngi koy bànneexoo, muy sa mbégte di sag sant. Lépp sunu borom mi la tàbbaloon ci liggéey bi may la tawfeex nga fekk ci loolu lépp, te yeneen ak yeneen di dikk, Yàlla nañ ko fekke te tal ko te fekke nu rafet. Googi cant nag dañ ko war a jël def ko ak laxasaay, waaye waruñu koo def di yëkkati sunuy mbagg ak di wanewu ak di tiitaru. Ëpp naa def. Warunoo gis dara ci sunu bopp, warunoo gis dara ci sunuy jëf. Li nu war kay laxasaaywaat ba lu mel noonu fu mu jógatee, ku yëgoon ni lee day bañ koy tàmbali, tàmbali nañ ko ba mu agsi fee, te yitte jama ca waroon defuma ko ci, pas-pas ba ma ca waroon defuma ko ci, taxawaay ba ma ca waroon defuma ko, yitte ju jógati kenn bañ la ca man. Loolu moo war a doon sunu laxasaay de. Nanu gën a feetliwaat sunu laxasaay mu dër këng, gën a dogu, gën a woy, gën a pëstéef. Te nit lu mu am ci lu baax bu mu ko xeeb. Li may waxaatu nit, boo amoon ab dërëm keesu miskit gee, soo ko amoon di fekk ñuy root fee, ñuy tabax fee, Jëlal jox leen. Boo amee benn kaasu café, jëlal jox leen. Boo amee benn dërëm bu mën a jar caaf, bul ko xeeb. Soo lenn loo am jigéen ja mën a root na root ko, man leneen noo def leneen. Ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ci si yitte àdduna de, te am na loo cay def, te la nga cay def di ko xeeb muy tuuti. Boo toogoon weer calcul ko, danga naan lii di ferewu ma ko ci weer bii, te du doon fere yooyu kenn mën a xam sax nag. Loolu mooy tax lii lépp ñun ñëpp foo ab mbokkum taalibe mën di nekk, ndax da cee am lool, jullit ñëpp ko bokk. Képp ku bëgg lu baax sax yaa ngi ci biir, ndax loo xamante ni ba nga koy def ñërut ay jullit sax ñëw nañ teew si fa, leneen fa tax a teew, loolu jikko ju rafet joo jëflante ñoom la, xëy na ak ndimbalal sunu borom loo xëy na dina mën a leen caa dimbali. Te yemuñ ci teewaay sax berfee seen bopp ne li, waaye ne nit ñi di def noona la ñuy def, na nit ñi ñëwee di wut sax fu ñu def ndox ne la ñaanal ma ci nit kay def loola te du ab jullit, kooku am na yaakaar ca loola, am na lu mu yëg it ca loola, ndax defu ko ci neen. Ndax am na ci ñoo xamante ni ci ñoom ñooñu kat lépp lu ñuy def danañ xam fañ koy teg, waaye duñ fétal di dem, faaw pas-pas dana ko lal ak nu pas-pas ba mën a tëdd ca ñoom. Loolu mooy tax nag ñun ñëpp li nu waraat muy gën a feetliwaat sunu laxasaay, gën a santaat sunu borom ci sag boobu, ci sutura suuf si, ci kaaraange googu, ci yéene tàmbali mu gàttandoo la ak tawfeex ba nga mën koo mottali ci sago, mottali goo xamante ni bépp mbindeef bu fa taxaw soxol sedd na, sedd na woo xamante ni dem na doyo. Bu dee koo xamante ni yow lu baax yitteel na la, lu baax ñor na la. Te loolee li ma wax léegi rek, sunu borom dara waru ko ci noonu, moo nu bind, moo nu moom, moo nu melal, moo nu kàttanal, kon lépp moom la, kenn ci nun du ci dara. Kon dimbali gim nu dimbali nag feeñal nu ca biir loola, nun fa ñu toll, fa doomu aadama fa mu tollale doomu aadama ci yitte ak pas-pas ak dogu ak woy, ñun ñëpp nañ fas yéene taxaw foofu, ñun ñëpp nañ fas yéene nekk foofu te bañ faa jóg benn yoon. Te nit lum adduna yàgg-yàgg, dogu ak woy rek moo am solo. Li ma ko waxee léegi rek, fii yaakaar naa lu bari aw na fi, lu bari jaar na fi, yu baree baree bare. Tey nag ñun ñëpp noo ngi doole di ko gën a santaat, ndax jóg jëm ci dara kat, Yàlla dimbal la, defal la tawfeex ak sax, te loole kenn ku ci nekk ba nga cay ne lu ne nga dégg ko, nga dem ba ku ne bëgg caa nekk ak yow, ànd ko ak yow, xam ne lii day tawfeex la jum mun na tuta nattable, jum yëg moom, jum dund moom. Loolu la yaakaar naa ne amee na Yàlla cant koo xamante daal suñ giiru dund mënuñu ko jeexal. Ndax ci biir cant yooyu ñuy santaat, ni ma koy waxe waxtu ne biir cant goo jàpp ne gii war naa ko cee sant, ci biir cant nga ca la lay feeñalaatal tawfeex joo xamante ni sax da nga yéemuwaat, waaruwaat, jaaxlawaat ci moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag mooy tax ñun ñëpp nu gën a góorgóorlu, gën a feetliwaat sunu laxasaay fu mën a nekk ci di mbokk taalibe, rawatina nun ñu dëkk fii, gën a góorgóorluwaat ci jikko ju rafet, gën a góorgóorluwaat ci muñ, gën a góorgóorluwaat ci rafetal, waaw, jëmale ci bindee fi Yàlla yëpp, waaw, gën a góorgóorluwaat ci doon royukaay ci anam yëpp, wattandiku tooñ, jéggale ak tooñ, ndax fi ne jéggale ak jéllale dafa am solo. Ci suba nit day waxtaan ak man, kilifa la, ne ma jëf ji day daa rëy rëy waa dem na doya bant damut xat damut sax la jëfandikoo. Ma ne ko ah, loolu day xam nga ne kon da ngay xam ni tawfeex ku baax ki la, waaye nun doonuñ ca dara, ndax ni nga ko tuddee day ci moom rek lañ koy tuddee, waaye du ci nun. Loolu tax na nga xam ne moom rek la, waaye du keneen. Waaye nun ñi ñëpp nag, kenn ku ci nekk fi mu jaaroon fii, li fi aw lépp dafa yaatu te bari, te lenn lu ci nekk doo ci bëgg a dellusiwaat ak làmmiñ, baa nga di ci dellusiwaat sax ak ko pàttaliku, wala nga dellusiwaat ca ngir leneen, ndax loola su boobaa dafay am lu muy nuru. Waaye nit dafay muñ, dafay dëgër. Nit day muñ, dafay dëgër, te loo téye ci njub bu dara mën a tax nga yolomal ko.
Ndax lii may wax nii ñun ñu ci bari buñ xalamee rek dañ koy xam. Ndax ku ci ne léeg-léeg nga ne Yàlla nte woon day ma gënoon a téye. Ndax am na ci loolu da nga yëg yow ci sa bopp ne ndekete man day bu ma gënutoon a téye musiba mënoon na maa dal. Ci ñun ñu ci bari buñ xalamee lii may wax nii ku xalam da nga yëg li ma wax, da nga dund li ma wax. Ne man day Yàlla tuuti kon rek lii duma fi fekk. Waaw, te loolu it da ngay xam ni kon ndimbalal sunu borom la ak mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam. Nit day woy, nit day dëggu, nit day doggu. Ndax lu baax kenn mënu ca àgg te amoo yenn coono yi, jaaroo it ci yenn nattu yi. Waaye nag foofi aw nga muñ dogu amuk sax, Yàlla bu lay dimbali ndimbalu ñëpp yi teg seen bët lay doon. Kenn du ni day mel ni jant bi rek. Loolu nag mbaa xam la, yërmandeem la, tawfeexam la. Te li may wax ku ne mën na koo dund. Ndax nit ñi da ngay téye sa bantub urus, nga yow nga xam ne bantub urus nga yore, waaye nag sa woyofu bopp ak sa ñàkk xalaat dana tax ñu di la sikkal sa bant, di la ko sikkalal ba nga sànni ko. Te bantub gattax sax duñ la ko jox. Bantub gattax sax duñ la ko jox. Fii ne léeg-léeg nga dog yoonu baax, nit da lay man mane di la man mane di la man mane, te fekk moom day nekkut ci dara. Te li mu bëgg mooy wétliku ci ñàkk a nekk ci dara képp, te yow doo ci bàyyi xel. Mu fexe ba la say cër tàmmoon ci lu baax, saw làmmiñ tàmmoon ko ci lu baax, nga tàmmoon ko ci melo bu baax, nga ne ko fa yël bëndi, na ko fa yaax, topp ko moom. Te du la def lenn lu may nit ku woye di képp, ku jëmut fenn. Ndax yaa ngi woon ci yoon, yoon moom ku ko wàcc rek jëmutoo fenn. Te loolu it ñëpp doon ko war di bàyyi xel bu baax. Waaye nag di gën a sant Yàlla. Ndax nit kat mënoon nga, ndax dañuy wax ne saa waaja lépp a nga ca. Wolof day wax ne saa waaja lépp a nga ca. Ndax tolloon na fi jamono boo xam ne bu nu Yàlla gàttandoo wutoon ak tawfeex, dana metti lool. Wax dëgg Yàlla dana metti lool. Waaye nag mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam nim nu ci gàttandoo war naa tax nag nu gën a fetli sunu laxasaay noonu, te gën a dëggu, te gën a dëggal, te gën a sellal bu baax a baax a baax. Te lépp lu ñu doon def ci lu baax, bu doon benn la ñu def ko muy fukk, bu doon fukk la ñu def ko muy 100. Ku ne daal na gestu fa mu tàmbale woon ci pas-pas bu kawe ak yitte ju kawe ak dogu, mu feddliwaat ko, ful ko ay yoon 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 yoon, mu di laxasaay nu bokk dox jëm ci dëgg, jëm ci njub te sax ci. Waaw, sunu yitte jëpp it di doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu lislaam, tàmbalee ko ci sunu bopp, tàmbalee ko ci sunu bopp, amee jikko ju rafet, amee melaw rafet, amee yéene yu rafet, amee pas-pas bu rafet, amee yéene yu sell. Lépp lu ñuy def ci kuréel yi nañ ko gën a fonk, muy diiwaan yi. Lépp lu ñuy def nañ ko gën a fonk, liggéey buñ ciy def nañ ko gën a fonk, ndax liggéey yi moo jëmmal lii ñëpp yi soow de. Liggéey yi ko jëmmal de, toog fas ta suñuy loxo ak lu ñuy def nga téye sa loxo, buñ lay soññ nga toog, loolu doxalul dara. Te bu ñëpp mele neewit dara du taxaw, dara du jëmm. Loolu nañ ci bàyyi xel, fu diiwaan man di nekk, fu kuréel man di nekk, lu ñuy def ne ca, ku ne am na loo mën te tëliwoo ko, dee ca jàpp, di ca jëf, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, muy mag. Ndax la bu mbir taxawee kat, kenn ku ci nekk fob ko aaki moo ko la cay ab sak na la woon loola ñii ko def ñàkk wu wér ak dëgg gu wér ak nangoo joxe ngir Yàlla, jiital Yàlla ci sunu bopp. Loolu ñun ñëpp nañ am boobu taxawaay te dogu te woy nangoo liggéey. Kon kenn ku nekk fa Yàlla tegut kenn lu mu mënut ci jëmmam, tegut kenn lu mu ko dénkut ci am-am, waaye kenn ko ci nekk yaar yooyu lam la ca defal xam nga ko, la nga ca man xam nga ko, la nga ca tële xam nga ko, la nga ca tële wutit xam nga ko, def ca la nga ca mën te tëlewoo ko. Bu ñëpp taxawee boobu taxawaay, yaakaar naa ne jëf ji dana yaatu ci mbaaxam ay yërmande, waaye dana nu dimbali nu bokk ci biir ñu koy yaatal. Ndax moom taxawal na la muy taxawal ba noppi, jëmmal na la muy jëmmal ba noppi, lépp noppi na ci. Te yaakaar naa ne loolu ñun ñëpp maase nañ ko xam. Ndax fii rek li fi nekk, ku ne woon am na jamono bopp ku mënoon a taxaw ne fii lii mën na fee taxaw, kenn du ko mën a nangu mbaa nga gëm ko. Kenn du mën a jàpp loolu ci sam xel, ndax xel nanguwu ko woon, xel mënu ko woon a jàppale. La def loola nag moo lay xamal ne leneen lu mu namaatit, ndax lii biñ koy tàmbali fii, ndax yooyu baat yooyu sax bëgguma di ko biñ koy tàmbali fii, ndax lépp day moom, lépp day moom Yàlla.
Kenn ko ci nekk jàppoon na ni lii yëlluwut ci bërëb bi, ndax booba na bërëb bi meloon moo tax jàppoon na ni ku koy def moom def ko ci ay taax, waaw, waaye bul ko xalaat def ci barab bu mel nii wala def ko béréb sàngam, ndax xëy na boobee am na ñu gise woon ni xëy na béréb boobee rek moo yàlloo lu mel nii, fekk foofa la fa jëm mooy gën a jëmm lii. Leneen luy dikk it mën naa gën a jëmm lii ci fii nu nekk nii, te mbaa xam ay yërmandeem ak tawfeexam. Waaye loolu lépp nag kat yitte rek la ak pas-pas. Waaye kenn njortutoon ni mbaa sa xel xalaatoon ne ci jamono lu mel nii mën naa taxaw fii. Li indi loolu nag ba mu def ko, leneen lum ci bëgg a namm it noona la koy defee ci mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam. Waaye ñun ñëpp nañu gën a góorgóorlu ci nangoo liggéey te bañ a yàq, te bañ a yàkkamti, te bañ a xir, wattandiku ak xir, ndax yii yëpp day gaañ nit. Buñ gis sunu bopp, buñ gis sunuy jëf. Yàlla na Yàlla dimbali te taxaw na te sàmm na, nangul nu sunuy jëf, mottali sunuy yéene, tax gën noo xeeri ci boppam, defal nu gudd fan lool gu ànd ak wér lool ak mucc lool ak mucc la lool, te mu dox suñu diggante ak seytaane, te mu ubbil nu bunti xéewalu yaatu yu ànd ak jàmm nag, ba liñ bëgg a jëf lépp nu bokk jëf ci lu kaw sunu jot noog sunu njaboot, te mbokkoon defalit mujj gu rafet, ndax adduna lépp ak mujj la. Lu adduna yàgg-yàgg ak lu mu tëradi tëradi tëradi, Yàlla nañ sax ci keppaar gi te sax fi moom dàkk zaahiran wa baatinan noog sunu njaboot, tem defal nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, liggéey day door a tàmbali rek. Képp ko xam Yàlla dogal na nga sukk jaayante, bul xeeb la ngay am, bul xeeb la ngay man, dee ko jëf te Yàlla tax, ak nosin wu ko jëwriñ ñi nose rek ak nuñ ko taxawale rek nañ koy doxale noona. Waaw, ndax yoon wi biñ demee ci sëriñ bi waxtaan na ma ak moom ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci liggéeyu cité Maoul Hayaat boobu ba ca Konoon. Ndax Yàlla dogal na yaakaar naa ñëpp déggoon nañ ca màggal ga liggéey bi waa fédération France bi ak Italie ak Espagne ci Europe bi taxawoon ci wàllu liggéey bi. Ñu joxoon ko El Hadj Assane ba mooloon nañ plein yi ak kër yi ba tàmbali urdu ya, plan yi noppi na. Xam naa la doonoon sama yéene sax mooy aftandiku tuuti, waaye keroog kër Mbay Fall nag may leen day mel ne lu baax moom fu ne ci sam xel booy bon na ca, ndax dangul xam fu dund gi di yem. Te gannaaw bokk na ci li ñuy jàngale waxtu ne di njëkkanteeg sunub dikk. Njëkkanteeg sunub sab dig nag mooy fexe ba waxtu woo xëy di xëy ci lu baax di ca gont. Rëcc rëcc yi doomu aadama it mënuñoo ñàkk a gaar, waaye nga gaayoo tuub rek delluwaat ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy tax daanaka njëkkanteeg sunu dig ak fuglanteeg sunu borom gën a lii des ci liy jeex. Loolu mooy ndénkaan li. Waaw, loolu moo taxoon daanaka ma ne woon nan taaxee du tuuti, waaye gannaaw bi mooy daal lu baax it boo ko seetantelee ca dëgg-dëgg fu mu yem rek tawfiq la. Ndax sëriñ bi dafa ne wa duma allazi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Waxtu may daal taalibe bi ne fexe bay sax ci li nga xam ne bu dee doon dikk du randu te du raf, du ni naa xoolaat sama pas-pas, wala naa xoolaat li may wax, wala naa xoolaat li may def. Day nim sa dee fekk ko ca melo woowee. Loolu nag mënut a doon wenn melo lu may melaw tawxiid ju mat sëkk, pas-pas bu mat sëkk, te Yàlla rek lal ko. Waaw, nga xam ne yow mii kat sa jëmm ji yaa ngi ci li Yàlla gërëm, waaye lim la dénk it yaa ngi koy dugal fi mu gërëm. Ndax waxtaan naa ko waxati ko, day def nag waxtaan lu baax moom di su jotaay di su yokkat ci fàttalante ga ni ma koy waxee waxtu ne, waaye ku yënguwut jëm ci Yàlla it yëngu jëm ci leneen. Li nga am boo ko jëmalewut ci Yàlla it jëmale ko ci leneen. Ah, loolu mooy tax. Gannaaw bi nag barki démb bi ma ci waxtaanee ak sëriñ bi, xataay ba tax na nañ ko bëgg woon a woon maquette ba des na, waaye lépp noppi na. Liggéey bi ñu doon def it bi ñuy waajal Fatul Mubin bi it mel ne la ca desoon dama ñu wax nañ ko tàmbalee ba tey it moom itamit mu jëm ci liggéey booba rek. Ba loolee it yaakaar nañ la fay war a daje fii ne ci ciment ak fer dana matub tàmbali sëkk. Waaye nag moom lam nu ca tànnalit mooy tànn gu gën, ndax damay wax ne murit kat murit ndigal la, ndigal la it na ko Yàlla rek lal, bu ko bakkan lal, bu ko bànneex lal, bu ko adduna lal, waxuma la ak seytaane ma leen cee xiir. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waaw, ndax sëriñ bi moom lépp lu mu daan def di ko tàmbali nee na daana ci tàmm weeru rajab lool, xëy na benn fan rajab wala ñaari fan rajab des na am ndigalul mën koo tàmbali. Loolu kon day mel ni foofu la ndigal la féete incha allah. Buñ ca àggee rek man caane Amutuk dallu, amutuk noppalu, amutuk aftandiku, ne ci rek. Waaw, ne ci rek. Loolu daal mooy liggéey bi. Li ma wax léegi it, diwaan bu mu mën a doon wala ku tënkuwut ci diwaan ak ko ci tënku, lépp lu baax luñ yëkkati bul ko yeexe te dee ci jëf, te bul ko bàyyee kenn. Ndax lépp lu ay jëf, buñ tegoon fii ndab nga xiif da ngay lekk, buñ tegoon naan nga mar da ngay naan. Noonu yi ngay def nag te doo yeexe, doo ne naa bàyyi gaa yi ñu dox ba ca kanam. Benn séeréer buñ tegagun fii ndab muy naa bàyyi gaa yi ñu jiitu ma, amagut. Waaw, da ngay fas yéene bokk ca ña njëkk a raxasu ba mu agsi sa óom, ci sa nu mu tuddati, sa conco, ah, nga fas yéene bokk ci ña gën a njëkk a sukk, ndax sa sukk jekk ba nga gën a jekku yëf yi. Lu baax it, ah, noonu rek la. Lu ñu yëkkati juru ngay xaar, juru ngay taaxeetlu, bu man-man ba daal day am, dal di jëf. Fu mu jàppandiwut fa saase, waxtu mu jàppandeet bul ko wàcc, daal di cay nekk. Loolu it maa ngi gën a soññaat sama bopp tey soññaat bokki taalibe bi yëpp, nu nu ko tërale ci doxeen wi ak nu mu mën a tëdde. Kenn ku ci nekk li may wax waxtu ne la mënta tëliwu ko na koy def te jëmmi Yàlla rek a tax ñu di ko dajale ba kenn ku ci nekk liggéey boo seen mu taxaw mu wóor la ne ni jéemantu naa ca, feeñal naa ca sama yéene. Di ñaan Yàlla nangul te fulal nu, ndax mooy investissement boo xamante ni ba keroog addunay tukki yiw wu dog la. Waaw, li ñuy wax sadaxatul jaariya, loolu daf caa bokk, muy yii ñuy jéem di jëmmal. Moo xam daara ju gone yi di jànge Alxuraan la, di fa xame seen diine, di ko fa dunde. Boo liggéey ñoom ñooñee ba keroog addunay tukki, ku leen roy ca loola kuñ ko def, loola mooy lii des. Ndax li indi lislaam ba mu agsi ci noonu kat, bañ mën di ko dund nii ñu koy dunde, du lenn lu may taxawaay yooyu rek la. Taxawal fu nuy jànge, di fa yare, di ko fa dundale, moo waral ñëw ba agsi ci noonu. Waaye ñi ci njëkk a jot kat, buñ ko jàngale wutoon, dunduñu ko, amaana bu mu agsi wut ci noonu. Te lii mooy yërmande Yàlla ji nga xamante ni mënut a ñàkk a àgg ci ab jaam, bu Yàlla nammal yërmande àdduna, nammal yërmande àllaaxira. Kon suñ taxawaay yépp nu yokkaat ko, te gën cee pësteefu, te gën cee dëggu. Waaw, Yàlla nu Yàlla nag kenn ku nekk nag la mu yéene, Yàlla na ko Yàlla tëbb kàttan na ko fan ko wér ak xéewalu yaatu te jàppandal ko ba mën caa jëf lu kawe njortam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Lépp lu ñu jënd Yàlla dina ko eggal.